Dem ci antenne bi mu bokk, moo laaj leen ko, waaw, mu réclame.
Merci Toumane, nañ ñëwaat ci yow si kanam. Innovation yi nga wax bëri na, wax tamit si projet yi ak ñi ngay accompagner. Ni nga waxee day gën a promouvoir transparence.
Waaw.
Waaw, léegi coow li jug nag moom ak ba ñu gis sa parti wala sa formation politique génne communiqué di weddi naan kaddu yi nga xam ni ku mel ni soxna Ndeye Khady yëkkati teg ko si sa ndodd di wax na ngay yoree dafa sooxe. Ñu ngay jiital daal ay ndaw yoo xam ne PDS lañ nekkoon. Ña la jege na Bambey.
Déedéet.
Lu waral lu ni mel?
Waxuñu loolu.
Nee na dalaloo ko.
Non, ñëw fa.
Dalaluñ.
Ñëw fa parce que DER dafa organiser woon noo xam ne ci DER laay wax déjà, ci DER ku fa ñëw dañ lay bind, dañuy bind registre bi, c'est pour des raisons de sécurité d'ailleurs. Ensuite man ku may recevoir, sama borom kër sax buy jaar sama bureau pour seet ma parce que soxla na ma, il faut que secrétaire bi woo ko ba xam fu mu toll, parce que bu ñu yëgul ne mu ngi ñëw du dugg. C'est-à-dire sama salle d'attente mënoo fa accéder bu ma yëgul ne da ngay ñëw. Comme xam ndax comprendre ngeen ma. Ensuite ci buntu bi dafa am benn registre boo xam ne ku fa ñëw dañ lay jël, te j'ai des gens de sécurité, des professionnels ñoo fa nekk. Donc leneen li ci des xëy na xamuñu ko. Man fi may waxee ak yow, ñu ngi topp waxtaan wi ba jaalewu ma ñi fi jógee. Te ngeen baal ma tuuti rek bala may yegg ci wax jooju, ma jaale ñi fi jógee, muy sëñ Maxtaar Laay ak ñoo bokk ci communauté Layène, ñu di ko jaale communauté Layène, di ko jaale surtout sama xarit, sama wëllëre, muy l'actuel xalif di woon porte parole bi di Mamadou Lamine Laye. Dañu xaritoo ba ñëw na sama bureau seet si ma. Bi ma ñëwee jël service DER, waa DER yëpp laa woo ne leen tey am naa gan muy l'actuel xalif. Donc sama njaal maa ngi koy jaarale ci moom. Sëriñ bi dem, man jotuma ko miin parce que comme ni ko ñëpp waxee, ni mu effacé woo ak xam-xam bi nekk ci moom, loolu la ñëpp découvrir. Donc ñu ngi koy jaale Sénégal yëpp, di ko jaale kilifa diine yëpp, di ko jaale umma islamique, di jaale le président Mamadou Badio Camara. Ma xam ko nag bu yàgg, xam ko bu yàgg, ndax sama càmmiñ, sama xarit Mbaye Dia bu Sénélec, xaritam la woon, moom la daan toogandool. Ma xam ko 2016 biñ ma destitué ci conseil départemental, ci moom laa defoon recours. Recours boobu dafa dem ba xalif général des mourides dugg ci, ba mujj ñu ni ma defar rabat d'arrêt ba xam, parce que comme kilifa yaa ngi ciy wax. Donc seq nañ loo xam ne mënuma ko wax ci plateau bi, mais président Chibert Diouf xam na ko, ndax gannaaw gi bi ñu nekkee opposition, li mu doon doon sama xarit yëpp, ba jour bi ma nee président Wade waruloo woon proposer Karim candidat, xamoon naa li ma ciy fekk, mais moom woo na ma ni ma li nga wax de yaa ngi mel ni ku jàng droit, parce que li nga wax politique nga wax, mais droit la gën a niru. Donc yàlla na leen Yàlla yërëm te Yàlla xaare leen àjjana. Ma di ko jaale ñëpp. Donc man ci sama bopp dama nekk ci dëcc, ndaxte Fatou Kiné Ndiaye daf doon sama mag, di sama xarit, di sama grande ci lycée Ameth Fall. Moom moo doon soxnaas Pape Abdou Khader Mbodj bi nga xam ne mooy sama taawu yaay, ma bokk ak moom ndey ak baay. Fatou Kiné baax lool. Doon naa bëgg a sol mbubb mi ma mujj a jox ci mois de janvier, mais ma génne ko après, ma commencé di jooy ne du ma yàq sama émission. Donc loolu nit ñi xamuñu woon ne maa ngi ci dëj boobu. Loolu moo tax ñu bëgg ma imposer ni ma diw ñëw na fa, mais xamuñu woon aussi ne dama demoon umra, parce que bi Fatou Kiné boobu gaañoo la ñu xam ne gisuñu ma ci dëj bi, la ñu xam ne nekkuma Sénégal. Or président la tàggu, yónnee tam premier ministre message, yónnee lettre le secrétaire général de la présidence, parce que baruma génn te yëguñu ko. Mais su dul loolu, ku dul sama waa bureau kenn yëgu ko. Loolu moo tax wax ci juuyoo, bëgguma woon nag mu dal ci Ndeye Khady, parce que Ndeye Khady jigéen ju baax la. Yàlla dogal itam, yaakaar naa ne problème Ousmane Sonko 2021, mën naa ne mënuma ni souffrir naa comme moom, mais yanu woon naa souffrance am. Bañ koy jàppale it, jàppale naa ko discrètement, parce que booba bëgguma woon. Am na benn bis boo xam ne dama yëkkati mbubb ne mbubb mi de ni mu rafete, dama koy yóbbul Ndeye Khady ak nangam. Ba ci yàgg ma ne su ma ko defee.
Pouvoir bi dinañ ni damay dem pour convaincre ko pour mu jàppale Ousmane. Donc ñëpp am ci moom yéene. Te bëgguma woon lii dal ko mukk ci àddina, ndax dama jàpp ni finalement nattu la. Nattu la que mu wax loo xam ne amul. Nattu la que mu dal ci man mii nga xam ne li ma ko yéene Yàlla laa ko seedeel. Le fait que nag mu wax loolu ba am ñu ci buruxloo di ci régler des comptes politiques, metti na ma.
Ñan ñooy say collaborateur pour ñooñu nga xam ne yëkkati nañ wax di ñu mën a xam dalal xel yi? Ñan ñoo la jege te les proches collaborateurs?
Proche collaborateur kan?
Ñi ngay liggéeyal DER, nekkul ñoo xamante ne comme li nga doon sànq bokk Bambey wala nekk Parti démocratique Sénégal, ay ñoo xam ni say nit lañu woon nga jël leen ñuy liggéey ak yow.
Non, DER ña fa nekk ñoo fa nekkoon. Man aw ma yooyu problème, ña fa nekk ñu nga fa. Secrétaire général bi dafa démissionné, moo démissionnel boppam, ñu remplacer ko. Xëy na préfet bi, mais gëw ma ni un énarque kenn yëpp na ko ba naan parce que Bambey la jógee, ndax moo doon préfet Bambey. Mais ministère de l'intérieur ko bàyyi pour mu mën a ñëw DER yor ma l'administration de la DER. Ñooñu de xam naa ni ñu nga fa. Bon, ak sama directeur de cabinet. Wante ay ñun dëkk Bambey gisuma rapprochement bi Aram, peut-être gën ma expliquer sa question.
Non, loolu lay wax parce que da nga leeral ci ne ñi ngay liggéeyal amoo xaar ma Yàlla. Te xëy na wax yi bu jiwoowee mooy ne nekkoo fa woon te xam na xamuñu lool. Nga ne am na ñu ci profité buruxloo di waxaale yeneen yu ci bokkul.
Non, au niveau politique laay wax, ci politique laay wax.
Waaw, pour nga mën a
Parce que ci politique man ñi ma dégg, xale yi ma dégg, dama dégg ñu ne Aïda Mbodj allié la, te loolu moom wax dëgg Yàlla dama koy dindil Ousmane Sonko parce que waxoon na leen ko.
Waaw.
Newoon na leen ni mu jàppe ci projet bi, ni mu ci sonne, am na ñu nekk Pastef ñu ko sonnewul. Loolu moom Ousmane wax na ko guddi, wax na ko bëccëg. Donc te defe naa yéen ñi ay observateur seetlu ngeen ni man taxaw naa ci wetu Ousmane, moo ma ci intéressé woon nag, ndax ba fa am benn injustice boo xam ne ci jigéen la jóge. Man ma yore woon mécanisme de promotion de la femme. Jigéenu Sénégal ni mu amee protection, jigéen ñu bëri amee wuñ ko protection, te lu ci bëri man xeex naa ko. Ma xeex ko ba pare ñu dévoyé ko di ko xeexe un adversaire politique. Loolu man sama responsabilité la ma taxaw, et si c'était à refaire dama koy defaat tey.
Ali.
Madame la déléguée générale, su ma la déggee li nga wax ci affaire wu Ndeye Khady bi, mën nañu wax ni la buñ lay woowee la Lionne du Baol mooy Aïda Mbodj, du maanaam du koo xam dañ koy xoxotal wala dañ koy dugal ci lu mu xamul. Loolu lu nekk ngay wax situation bu mën ne ak nit ku mën a ne ndem sax koo xam ne seq naag yow wala seq naag keneen koo xam ne jege na la ci wàllu politique.
Waaw, loolu mooy dëgg, te loolu moo tax ma ne bëgguma woon mu nekk ci Ndeye Khady parce que sequñu loolu. Sequñu loolu man ak moom. Li ñu seq mooy dama ko considérer comme femme bu vulnérable boo xam ne à un moment donné am na ay difficultés et que xel mooy fattu, mais bala mu doon xalaat bëgg a ñëw ci man sax, ak itam dafa am loo xam ne buñ ci justice xasee ba dugg da ngay xaw a moytu. D'autant plus que soo ko defoon tey ñu daal deen mu ngay jëkkantu ji di dem ci Ndeye Khady, mais waroon na mën a toog fa mu toog ak li mu daj, amoon na méritu ma jóg dem ca moom jàppale ko, ndax jigéen la te dama koy def ay jigéen. Man 2011, Codé Mbengue commissaire bi nekkoon DGSN, directeur général sécurité DGSN, sécurité nationale, moom mooy yëlifoon police. Téléphoné naa ko, mu ne ma: "Madame la ministre d'État, qu'est-ce qui se passe? Da nga am problème?" Ma ne ko waaw, dafa am benn jigéen bu nekk ci banlieue bi dem di def ay pronostic ci diggante bëre Manga ak Tyson, je crois. Kii di déedéet, du Manga, Yékini. Mu ne waa man ko su Yékini daanoo, séeréer si dañ am ak moom problème, su Yékini daanoo, bu daanee dinañ am moom problème, bu daanoo dina am, parce que pronostic yi mu def daf koy exposé. Dimbale ma ngir Yàlla nga protéger ma ko discrètement. Booba ministre la. Man dama jàpp ne koo xam ne man maa koy yëlif ci administration war naa koo mën a protéger. Dama koy def ak jeunes yi, di ko def ak jigéen ñi, mais yi ñu ci indi ci baax na parce que ñu bokk Pastef ñoo ne financé wu ma leen, kon ba tey baax na. Kon xam nga li ngeen may jiiñ du moom ak li président bëggoon, mais en réalité négligé wu ma leen, te c'est parce que dañu am intérêt ci DER bi, loolu moo tax ñuy kaas. Te kaas boobu dama trouver ni c'est sain, du lu ñaaw, du lu bon, te war naa ko mën a supporter, parce que boo dee liggéey nag ci àddina, yore dara, boo ko defaree ba mu baax.
Bu ñu la nee dama lay mere ndax awma ci, dangaa war a sant Yàlla te war a góorgóorlu fexe ba mu yokk. Parce que DER aujourd'hui, li mu ay ambition amul moyen yi. Bi ñu waxee 5 milliards pour autonomisation bi, te diggante 200 000 lay commencé jëm 2 millions, ñu teg 5 milliards. Besoin yi ñu am ci ñi nga xam ne seen projet mët na, baax na, bokk nañ ci suñuy cible rek, 62 milliards la.
Te waa diaspora ci lañ bokk tamit.
Non, diaspora autre chose la, jox naa leen 1 milliard.
Ñoom tamit ci lañ bokk laa wax, ci DER.
Ci DER lañ bokk, ci DER lañ bokk, wante foofu dama cee xaw a maandu. Ñun daan nañ financer diaspora. Man bi ma ñëwee, fekk naa ñu financer diaspora quelque chose comme 300 millions et quelques. Mais man bi ma ñëwee, dama préféré jaar ci ministre bi. Ministre bi moo am ay consul, moom moo xam ñi nekk ci diaspora bi, moom moo am ay services yu koy jox renseignement. Lenn rek laa d'accord woon ak moom, doon na bëgg a financer ñu fa toog, mais man ñi may financer dañuy ñibbisi.
Kon maanaam dañuy retourner, ngeen de ko leen di mën a financer.
Ñu financer leen pour ñu réussir seen réinsertion. Parce que man dañ maa sant ni ma kuy bokk ci économie réew mi ngay financer. Donc ku nekk réewu jàmbur du ma ko financer. Ñooñu ministre, man ak ministre bi fexe nañ ba ñu am 70 projets porteurs yu baax a baax pour 1 milliard. Financé nañ aussi waa santé, ay chirurgiens dentistes, mais aussi financé nañ les pharmaciens, 98 pharmaciens à 1 milliard, à hauteur de 1 milliard. Kooku nag sama xol daf ci sedd, ndaxte territorialisation bi ma bëgg, pharmaciens yi dañ ko def. Imaginez ni sama waa Médina Yoro Foulah yee ca gannaaw karawaan am na pharmacie koo xam ne fa la dëkk. Banda Fassi am na pharmacie. Donc 98 pharmacies yoo xam ne à travers le Sénégal, ak ku xam importance su pharmacie, nga xam ne am na ñoo xam ne désert pharmaceutique la, aspirine sax duñ ko gis. Nga xam ni ñu ragal ni man du ñu dem sax hôpital, pharmacie la ñuy dem ni ko bindal ma garabu bopp buy metti. Donc pharmacie yooyu daf ma tenir à cœur. Ay jeunes yoo xam ne dara teewul woon ñu ubbi seen officine lu dul aw ma xaalis te wër sëg seexlu woon.
Alors li ma bëggoon laaj juste, madame.